Entreprise Darou Naïm ja service di kuréel gu yàgg lool ci taxawu mbooleem ujaaj yi dem Makka. Darou Naïm ja service dafa tina ay xéewal yu ànd ak jàppandal. Dañoo am ay manoore ci Makka ak Madina. Ku fas yéene umra ji ren, jàppandil nañu visa bi ci 24,000. Ku bëgg a umra, lëkkaloo ci ak Darou Naïm ja service, daañu la jàppale ba nga dem Makka ak Madina. Jàppale leen ci oto yi leen mën a yóbbu, dellusiwaat leen. Rikk waay na ngeen jokkoo ak Darou Naïm ja service. Ñu ngi Mbàkke Bawal, Darou Salaam, 76 157 26 57. Darou Naïm ja service, Makka ak Madina la xam, kuy aju kuy umra ñoo koy yóbbu, xam fu mu jëm. Darou Naïm ja service day jàppandal ku fa ñëw, rawatinaa ko ojaaj boo xam ne day wutu yiw. Darou Naïm ja service, booy aju ñooma ca doy, ak yóbbu kuy umra bam dem del si neexuta roy. Darou Naïm ja service ay tegtalam dafa wér, mu wóori jëflante ab client mu sedd ko cër. Darou Naïm ja service, kuy tukki Makka li war dem yóbbuloo seen xalaat day jur njariñ te du lor. La qualité fait la différence.
Maa ngi lay fay.
Ñu gis jamono ji préfet mel na ni jël na benn dogal pour jël dogal wàccee bâtiment yi nga xam ne xaw naa nekk en danger fii ci Touba. Yow en tant que expert, noo ko gisee?
Ibrahima Seck la, nekk ingénieur en génie civil. Naam, du ma ne expert la, ingénieur la quoi pour l'instant, en toute modestie. Ah, pense dogal boo xam ne jàpp naa ne ñun ñi nga xam ñoo ci liggéey, décision bu ñu rafetlu la, parce que bu ñu xoolee en l'espace d' un mois ñaari bâtiment daan Touba, boo xoolee moom 13 wala ñeent yu ci ñàkk seen bakkan. Loolu dafa laaj état central, préfet ak gouverneur teewal ko fi ci département de Mbacké, jël ay dogal yoo xam ne pour mën a prévenir risque effondrement yi. Naam, yi daanu yu bees la. Donc bu ñu gisee yu bees yu tabax mu daanu, donc yoon la. Bu gisee yoo xam ne état bi xaw na doy waar, autorité centrale, le préfet, le gouverneur jël décision. Gannaaw bu ñu ci waxtaanee xëy na borom dëkk bi monsieur Mountakha Mbacké, yal na ko Yàlla yàggal te mu wër, jël dogal pour dindi péril bi, mooy bâtiment bi nga xam ne moo nar a xëy na kenn xamul kañ la mun na indi effondrement, ñu wàccee ko. Su ko defee au moins, rawatina fi nga xam ne marché Ocass marché la, day bëri nit. Donc jéyya bi am ci ñaari ci weer yi passé nii, bu amoon ci bërëb mel ni marché, kenn waxatu ko.
Catastrophe lay doon, mais mel
Donc mieux vaut dans la prévention ñu agir rapidement, identifier les bâtiments yi nga xam ne risque bi moo ngi fa, ñu wàccee leen pour sauver bakkan.
Ok, mais bu ñu xoolee bâtiment bi, mel na ni nee nañ yàgg na fi depuis 40 ans mu nekk. Bu ñu xoolee yow en tant que koo xam ne nga yëngu ci wàllu bâtiment, ndax jàpp nga bii nii war naa mën a dund ba si kanam wala?
Man nag fexewoon naa di njëkkante pour ñëw jéem a xool dèjà à l'œil nu yenn défaillance yi nga xam ne xëy na mu ngi ci, mais xëy na fekk naa ñu daaneel ko. Donc comme état bu mu nekkee woon gisuma ko, mais jàpp naa ne préfet bu ñëwee ba jël dogal bii nii, jàpp naa ne ki nga xam ne mooy bras technique ministère urbanisme, muy UGB, service de l'urbanisme, jàpp naa ne liggéey bi ci waroon pour xëy na préfet mu dogal bi def nañ ko ba pare. Def nañ rapport d'appui technique bu wane ne bâtiment bi ça menace ruine. Loolu xam naa ci la préfet sukkandiku pour ñu jël dogal wàccee bâtiment bi.
Mais mel
Ñi am pàkk bëgg nañ xëy na màggal bu jotee dalal seen gan. Loolu bu amee xëy na ñoom mën nañu profité pour tabax bâtiment yi pour dalal gan yi. Loolu ndax ci bokk na ci loo xam ne muy berndeel taalibe yi, bokk na ci loo xam ne mooy taalibe murit loolu lay.
Yi nga xam ne moom lañ tabax muy yu bees di daanu, lan nga jàpp ne moo ko waral? Matériel bi moo baaxul wala maçon yi ba ñoo def seen liggéey?
Donc bâtiment mun nga am li gars yi di wax mat ciment bu baax, ñuy ciment 42 5, mun nga am fer importé de la meilleure des qualités, mun nga am ciment bu gën a baax, mun nga am xeer bu gën a baax, te ñu jàpp ne xeer bu ñuul bi la xëy na.
Devant caméra.
Mun nga am maanaam lépp luy matériau de construction, ah lépp matériel nga am ko mu baax, mais bu nekkee ne amul étude bi ci war. Bu njëkk mooy étude géotechnique, mooy xool suuf si ne la kat fi ngay tabaxee suuf si amul risque, ok, suuf si nekkul suuf boo xam ne dafa bon, nappe bi bu jegee ñu jël ko en compte, am étude béton armé, mooy plan yi ngay tabax ba jëmmal ko. Quel que soit matériaux yi nga am en terme de qualité, mënul garanti bâtiment bi baax, ndaxte du matériau rek mooy tabax, dafa am étude bi ci war, mooy ingénieur yi. Bu njëkk mooy suuf si, gannaaw ba nga amee étude architecturale, am géotechnicien muy xool suuf si, am étude béton armé. Beneen bi, état bâtiment yi dëgër mu taxawal fi li ñuy wax UGB, nga xam ne ñooy saytu bâtiment yi bu ñu koy tabax, xool est-ce que yaa ngi respecté code de la construction, Benn bi, état jox ay autorisation ñi nga xam ne ay bureau de contrôle la ñu. Ñun ci lañ nekk, muy ICOS, muy ma nekk seen directeur technique, ñu lëkkaloo nekk une quinzaine de bureau de contrôle ñoo xam ne nekk ci ACIAS, association des bureaux de contrôle d'inspection agraire du Sénégal. May nuyu au passage le président Seydina Issa Diouf.
Macha Allah, mais Mu mel ne Touba, parce que lu commencé grande mosquée ba wër quartier yi bëri ci Touba, napp bi mi ngi koy jël, ndax mel ne bëri ak borom entreprise ñi ngi bàyyi xel loolu.
ak bureau bi yëpp. Waaw, loolu maa ngi woon ci benn dynamique, mooy service yi nga xam ne war na am. Bu nekkee ne am nga matériel yu baax te amoo service yooyu ma la wax, bâtiment bi dara mënu ko garantir. Donc da nga ko war a am. Loolu nag état taxaw fi loi muy code de la construction depuis 2023, mu ne booy tabax li mel ni R+3 comme bi daanu keroog, war nga am bureau de contrôle. Boo am bureau de contrôle, war nga am étude de sol, mooy géotechnicien buy xool suuf si. Bureau contrôle bi day viser plan yi ba pare, mu ñëw di contrôle travaux yi, di xool béton fer ndax baax na, méngoo ak plan yi, ba pare di prélever ci béton bi, di def écrasement béton pour xool est-ce que li ngay liggéey béton bi méngoo na ak liñ calculé woon ci plan yi. Loolu am na. Beneen mooy par rapport à sa laaj bi. Touba nab ndox bi jege na fi, am ñu ne nab bi la, mais am na ñu ne réseau ancien yi fi nekk, xëy na ndox yi xëy na amul entretien, mu amee fuite. Comme Touba bu ñu fay ndox, am ñoo xam ne xëy na de manière clandestine dañuy branché wu ci réseau yi, xëy na du baax, moom ay fuite, ñu bàyyi ko noonu comme amul contrôle. Loolu am ñu ne na xëy na ndox boobu la, mais dans tous les cas de figure gis nañ ndox bi jege na. Maintenant xëy na waa urbanisme.
Nga tax ay bureau fa da ngeen jàppale suñu rakk yi, suñu mag yi ci wàllu bâtiment.
Xëy na ñoo ngi ci. Boo xoolee ma ñëw fi de manière volontaire, xëy na peut-être bon dama ñëwoon weekend Touba, mais comme suñu liggéey la, ma ne ñun mënuñ toog ci bureau yi rek, toog Dakar di wax. Day baax nga ñëw taseeg askan wi. Xëy na am ñoo xam ne bëgg nañ mais xamuñu. Ñun ñoo ngi wax, mais comme ni ñuy waxee xel aussi nit ñi bàyyi xel ci lu ñuy wax, ñu jàpp ne lu ñu jàng ci kayit la ñu ko pratique sur le terrain. Donc xam-xam la. Tabax yu bees la, ñu fexe ba vérifier document yëpp taxaw na. Bu fekkee taxaw na, bu am na plan étude de sol, jàpp naa ne yu bëri du ko am. Am na plan béton armé, est-ce que baax na wala baaxul? Ñu fexe ba renvoyer nit ñi ci bureau de contrôle de construction au moins ko xool mu baax. Bi mooy ñi fi nekk la wàllum diine ji, ñu fexe ba liggéey ak ñoom. Su ko defee comme lu mel nii vraiment yi nekk menace ruine, ñu identifier leen, fexe ba wàccee leen comme ni ñu wàccee. Loolu moo tax mën a prévenir lépp luy effondrement ci bâtiment yu yàgg yi, mais aussi bâtiment yoo xam ne bâtiment yu bees la.
Ok.
Ibrahima Seck la, jërëjëf.
Entreprise Darou Naim ja service di kuréel gu yàgg lool ci taxawu mbooleem ujaaj yi dem Makka. Darou Naim ja service dafa tina ay xéewal yu ànd ak jàppandal. Dañoo am ay manoore ci Makka ak Madina. Ku fas yéene umra ji ren, jàppandil nañu visa bi ci 24,000. Ku bëgg a umra, lëkkaloo ci ak Darou Naim ja service, daañu la jàppale ba nga dem Makka ak Madina. Jàppale leen ci oto yi leen mën a yóbbu, dellusiwaat leen. Rikk waay na ngeen jokkoo Darou Naim ja service. Ñu ngi Mbàkke Bawal, Darou Salaam, 76 157 26 57. Darou Naim ja service, Makka ak Madina la xam, kuy aju kuy umra ñoo koy yóbbu, xam fu mu jëm. Darou Naim ja service day jàppandal ku fa ñëw, rawatinaa ko ojaaj boo xam ne day wutu yiw. Darou Naim ja service booy aju ñooma ca doy, ak yóbbu kuy umra bam dem del si neexuta roy. Darou Naim ja service ay tegtalam dafa wér, mu wóori jëflante ab client mu sedd ko cër. Darou Naim ja service, kuy tukki Makka li war dem yóbbuloo seen xalaat day jur njariñ te du lor. La qualité fait la différence.